Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, VAR lu doy waar la, VAR lu yéeme la. Ñenn ci Sénégal yi ne dañoo VAR sëñ Moustapha Dramé. Sëñ Moustapha Dramé war cee génn, andi ci ay tontu, andi ci ay leeral. Coupe bi du ñëw Sénégal. Gis nañ vidéo boo xamante ni mi ngi circulé ci dëkk bi. Vidéo boobu lañ bëgg a wax sëñ Moustapha Dramé kañ la ko def ak vidéo boobu lan la vidéo bi demee. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum fédération bi, danañ dugg ci li nga xamante ni mooy ndam li Sénégal lay am. Yenn internet yi gis nañ partagé yi, gis nañ vidéo yi mi ngi tas fu ne, ñu jëmee ko ci jëmm ji toog muy sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese. Loolu nag mbokk yi, tey danañ ko leeral ba mu leer. Kon bul zappé, teewluñu ñu wax la nan la mbir mi demee dëgg-dëgg. Laata loolu dañu bàyyi sëñ Moustapha Dramé mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi arsala rasuluhu bil huda wa dinil haqq li yuzhiru ala dini kulli fa ja'alahu sahidan wa mubashiran wa nasiran wa dahiyan ila bisni wa sirajan muniran. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu alayna wa aleykum wa ala jamiil muslimin. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak suñu équipe nationale bi nga xam ne joueurs yi ñoom def nañ ci ñoom la Yàlla dogal première coupe d'Afrique mu ñëw Sénégal, mu jaar ci seen loxo. Naan loolu arabe na lekkuli seen ajal. Lu ne am na ab bi nag egg na. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu jig te jig réew mi yëpp, te yeneen coupe yu bëree bëri topp ci, ba ci xataa coupe du monde Yàlla na ci topp ci barki yéen Yàlla sallam salaam. Di jéggalu itam nag suñuy fans. Bala nga xam ñenn ñi ni ñu mel ci yow, xam lenn lu Yàlla wàccee ci sa kaw pour sangal la. Dégg fan yi ku ne dégg nañu ñu bari am njumte, erreur ci ne sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese dafa dem VAR wala dafa wax ne coupe bi du ñëw. Ma bëgg ngeen def ndànk te tey làmmeñ du lekk morom ko te ñorut. Te comme VAR lañu wax nag, kenn mënul fee waxal nit lu mu waxut wala lu mu wax des années, bis jot nga génnee ko pour nit ñi jëppi ko wala pour def ko diggante ak nit ñi ennemi. Mënul ne. Comme VAR la ñu wax nag, tey nag émission bi yëpp VAR lay doon. Waaw, man nag am naa dignité, am naa diñ gu day ni bis bu ma fenee may taxaw teg sama bopp, ñëpp du ko sifur. Réew mi amul sharia. Réew mi ñuy dund sharia, ñu ragal Yàlla xamut fi. Lu tax dama jàpp ne amut fi mooy ñu ëpp ci majeure partie sénégalais ragaluñu Yàlla. Ne lu tax? Waaw, bu fekkee dañuy wax fen, ki fen, fen bi moom diggante mag nit ñi, lu ci nit ñi ñoom lu ci seen yoon. Yow mi nga xam ne yow nit ki moo fen, yow nga jël fen yi di partager, di ci am xol bu sedd, te nga faju ji, mais da nga feebar. Ki fen digganteem ak Yàlla la, waaye yow doomu aadama bi sa yoon da cee nekkut. Waaye comme amoo ngor, manduwoo, sa xol bi yëwénut, sa xol da ci sedd, ngay partage ci erreur. Vidéo yi ngeen di partage 2019 la, coupe d'Afrique 2019 laa ko waxoon.
Kon vidéo yi du yu bees.
Médoune, tegaleel gars yi première vidéo bi nga xam ne nii 2019 la. Booba temps maa ngi dëkk Mariste. Booba temps vidéo boobu ngay gis noonu, vidéo bi ngeen bëgg a seetaan nii, ñu ngi ko filma beneen chaîne, beneen site internet boo xam ne booba ñoom iPhone la ñu yor, iPhone 7 plus. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, képp ku seetaan vidéo bii, maa ngi lay ñaan nga partagé ko te j'aime ko. Ndax li tax mooy damay ñaan Yàlla képp ku ko partagé, yal na Yàlla partagé la ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Képp ko partagé vidéo bi ak képp ku ko j'aime, maa ngi lay ñaan Yàlla, yal na Yàlla jéggal la say bàkkaaru àdduna ak yu àllaaxira. Yal na Yàlla boole si ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ràmm ëllëg aljana, ëllëg ci àllaaxira ja, ci aljanaam ju màgg ja mu war a dem moom. Képp ko partagé vidéo bi, bu dee jigéen juy sëy nga te amoo doom, yal na la ko Yàlla may. Képp ko ko partagé di góor te amoo jabar, yal na Yàlla may la jabar joo bëgganteel ju la jik. Képp ko partagé vidéo bi, yal na Yàlla may la nga dund 100 xat yoo xam ne yëpp da nga ànd ak wér ak wér le. Ndax dama bëgg mu leer, Nay leer la vidéo bi moo tudd nay leer. Nay leer.
Kon ñu seetaan vidéo bi te ñëw.
Seetaan vidéo bi ma dund incha allahu taala. Quart de finale bi moom ak demi-finale, loolu dama ci màndu. Man li ma wax mooy coupe bi Sénégal du ko indi fii. Vidéo bi 2019 la. Sëriñ ci xam nga buñ la gisee ngay dawal oto 35 millions, dañu yaakaar ne yow lekk nga seen wërsëg, fekk demeewul noonu. Nañ def ndànk. Nañ def ndànk. Fii kenn fi lekk wërsëgu jàmbur. Li vidéo bii nga gis, ki ko génnee créé ay compte TikTok tasaare vidéo bi, jamono jii may tourné vidéo bi, jàpp naa ne boobu moo doon suma secrétaire.
La ilaha illallah. Ah.
Waaw.
Sëñ bi, lu garaaw nga wax de.
Dama ne vidéo bii ngeen di gis.
Waaw.
2019 vidéo bii bi ma koy tourné ci benn site internet. Boo ñoom amaguñu caméra, yoroon iPhone di ko tourné. Vidéo bii ngeen di gis, ki ko génnee partagé ko ci ay compte TikTok, faux compte TikTok, yaakaar ne moo gën a mus nit ñi. Dama ne booba jamono moom moo doon suma secrétaire. Te tey ji mu ngi nekk sëriñ di tourné impro, di tourné yeneen ci internet, di ma gaaruwaale.
Waaw.
Xanaa li olof ñaa naan ku yar sam kuy balaa mbëkk kenn mbëkk la keñ. Kon léegi la man la bëgg mbëkk. Heureusement man ba ma jàngee taekwondo, ma jàng retraite di pal, retraite di pal. Gars taekwondo kay xam nañ ko. Retraite di pal. Oh, taekwondo dañ naaw loolu gars daan combat waaye attaqué rek retraite bi mu doomu daanu. Heureusement man jàng naa riposte. Sénégal yu bëri am problème ci vidéo bi di ko partagé, ñii di ci saaga ndey, ñii di ci xaste, ñii di ci wax lu ñaaw. Waaw, man laaj la benn affaire. Yàlla wax na ci alquran ne faasix mooy koo xam ne dafa jot information te vérifié wut ko, di ci sukkandiku di ko saxal ko ne moo am fekk amut. Yàlla na ne yow faasix nga, maanaam kàccoor nga. Kàccoor nag moom ak nafiq yëpp ak yéeféer ñooy am dëkkuwaay kerek àllaaxira. Mbokk yi, vidéo bii ngeen di partage, bàyyi leen xel ne ay nit ñoo nekk ci suuf ubbi ay faux compte TikTok di ko partager pour man en personne ñu boole ma ak askan wi. 2019, 2020, 2021 ba 2022 ñu doog koy génne. Ku gis vidéo bi xam ne lii boobu amagu mu sas.
Boobu dañ koy ñuul kukk, sëñ bi, boobu tamit.
Boobu xaalis bëreegul, dégg nga. Léegi bu di amee ñëpp taxaw di coow di ma xas, ñu dem ba 2020, dégg daaj nga dama yow nga interviewé ma. Médoune, da ngay tegaat beneen wax ji nit ñi di partagé, wax ji nit ñi di partagé. Dama koy leeral mooy fi may waxee ne fédération Sénégal bu football bii, coupe duñ ko bëri laa, duñ ko bëri.
Duñ ko bëri, waaw.
Duñ ko bëri. Te liñ def ba yàq fédération bi ak équipe nationale bi, tant que dañu coupe du fi ñëw. Tant que dañu coupe du fi ñëw.
Kon dañ mën naa am.
Bi ma waxee lii ba noppi, man gisee naa fi ak ay kilifa yu mag yu ngànk football bi, ñu créé solution, ma waxtaan ak ñoom ba ci diggante bi ma ñoom ñu yeesalaat fédération bi, wootiwaat ko. Am ñu ñu folli, am ñu ñu fal. Ba ma am ci gàmmoo tuddee ko ministre sport Matar Ba. Ba mu recevoir ma le 5 janvier bi passé.
Mooy sa gàmmu gi.
Sama gàmmu gi passé. Defal ma ci tranga. Kon léegi gars yi, seetaan naa leen vidéo bi ngeen di di partagé, ngeen xam ne dàqu leen ma partagé. Man ragaluma vaar. Gis naa fi bu yàggul ci élection ñu vaar ay sëriñ yu mag. Kon man vaar fere jiwut na. Waaye na leer. Làmmiñ du lekk borom ko te ñor te dàqu leen maa wax. Tegal deuxième vidéo bi.
Kon ñu xool loolu te ñëwaat.
Dama ne fédération Sénégal bu football bii, ndam duñ ko bëri. Bu fekkee coupe rek la ñuy wax, coupe, coupe duñ ko bëri. Dañ ko yàq, yàq nañ ko depuis 2019. Xaw ma kañ la Coupe d'Afrique mujj am, ban at la? Coupe d'Afrique bi amoon la fois passée, 2019 xaw ma 18. Laaj ko Ndoye Bane bu RFM, Mamadou Ndoye Bane. Xam na ay doomu aadama yu ñëwoon ci man. Moom dégg na te mu xalaas ko. Def na ay investigation lañ ko wax ba xam man kan ak kan ñoo ñëwoon suma village. Booba génne gu ma ci internet. Di ma yàqloo équipe nationale bu football bii. Ne ma bu ñu gëñ Coupe d'Afrique bi, boo Sénégal mu ngi war daje ak Algérie xaw ma Tunisie xaw ma équipe bu naar yooyu noonu. Ndoye Bane xam na ki dara, Ndoye Bane. Waaw, man xaw ma ko sax, waaye laaj leen ko moom. Moom xam na ñi ñëwoon suma kër doon ma nan ma fédération Sénégal bu football bi bëgguma ñu am ndam ci Coupe d'Afrique, parce que bu ñu ko jëlee dañ am ndam te ndam lañu ba ñu am ko.
Boobu Augustin Senghor moo nekkoon président bi la.
Ñooñu fu ñu bokk ci fédération?
Ay Sénégalais Ramdaan pur et dur, ñu ñëpp xam ci biir réew mi, fekk ma sama village, jox ma xaalis ba léegi maa ngi reçu bi. Reçu bi ñu ma yónnee woon xaalis, Ndoye Bane sa yaana am na reçu bi. Ñoom bu ñu ma jot nañ jot Ndoye Bane laaj ko ko. Ndoye Bane gis naa ko mu def ci xalaas di ko wax, nit ñi gëmuñu ko. Ay Sénégalais Ramdaan yoo xam ne bëgguñu fédération sénégalaise football bi am ndam. Fédération sénégalaise football bi nag moo ŋànk handball bi ak volleyball bi, ba ci Mbaye Niang mi nga xam ne nii, mi nga xam ne convoqué wuñ ko. Mbaye Niang, Mbaye Diagne, Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne. Fii laa toog, nit ñëw jox ma turam, turu ndeyam, turu baayam, ne ma nangam ak nangam. Wan ma benn sinap boo xam ne moom Mbaye Diagne mi ngi dugg si benn ranch bu ruus. Wan ma ko, duñ ko woo moom. Billaahi wa kitaab, pare na Mbaye Diagne. Football. Ah, moom ñaan.
Sëñ bi, lii yaa ko waxoon tamit.
Lii maa ko waxoon. Boo fàttali ko ba ma koy wax, dama doon nettali vidéo bi njëkk a daw, mooy bi amoon 2019. Sénégal yi nañu xam ne képp ko partage vidéo bi, yal na Yàlla subhaanahu wa taala defal la nga nekk milliardaire Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Partagé leen ko foo mu leer. Vidéo bu mujj bii, booba dama doon expliquer li xewoon 2019. Te 2019 bi mu amee, def naa yëfi sénégalais. Sol naa sama dàll ba ci ministre des sports bi. Ma toog ak moom ne ko yow la Macky Sall dénk football bi. Diw ak diw seen yéene ci équipe nationale bi lii la woon.
Wax nga ko ministre des sports.
Barki Alquranul Karim, war naa ko ministre des sports bi. Te kilifa yu mag ci réew mi, bi ñu déggee vidéo bii, woo nañ ko moom, laaj ko ne ko est-ce que am na wala amul. Mu confirmer leen lu am la. Li ma wax ne bu doon ab sos rek la, konoon dem naa kaso bu yàgg. Ndax am na ci kenn ci kilifa yi état bi, barki démb bi Sénégal dem Coupe da Cameroun fii di finalu ji. Barki démb bi Sénégal di finalu ak Égypte gii. Xam ne genn kilifa gu mag ba mu demee ba aéroport lañ ko au téléphone. Benn brigade fii oo ko téléphone. Di vérifier ne ko Moustapha Dramé li mu wax ni vidéo bi kañ la. Muy leen effectivement li mu wax dëgg la, vidéo bi 2019 la.
Ay lu yàgg la ko.
Vidéo bi bu doon lu bees la wala bu doon ay fen la, kon ma wax yow may kaso. Bi loolu yëpp passé ba mu waxtaan ak ñoom, solution am. Man nekk nag kilifa guy njëkk di ñaan ci fédération sénégalaise football bi, kenn gën maa bëgg réew mi. Benn. Médoune tegal bi ñu waxtaanee ba solution am ba njuboo. Ma am gàmmoo.
Kër Mor Souta.
Kër Mor Souté. Tuddee ko ministre sport Matar Ba ak Marème Faye Sall. Médoune, da ngay tegaat bande annonce bi nga xam ne aussi Assane Diop Fajir moo ko defoon. Di annonce, def publicité jégle bi. Médoune, tegal ñu ko, gars yi seetaan ko, ñu del siwaat ci mbir mi. Lamañ du lekk morom ko tañor.
Mbokki Sénégal, la woon fa woon, Kër Mor Souté xewle na, muy journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi ñuy def at mu jot, ren di ñeenteelu édition bi, ci njiital Serigne Moustapha Dramé yàllay kese, ak ci kilifteefu El Hadji Babou Soxna. Kër Mor Souté, imam Serigne Fallou Dramé di way juru Serigne Moustapha Dramé, ñoo mbégte di leen yëgal journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yi ñuy def at mu jot. Ren nag ñu jàpp ko samedi yemook 8 fan ci weeru janvier 2022. Bés bi nag ñu ngi ko darajaale soxna Mariam Faye Sall di première dame, ministre Matar Ba, Soham Wardini di meeru Ndakaaru.
Dégg nga, dégg daaj.
Voilà.
Seetaan ngeen vidéo bi muy benn. Bi mooy vidéo bi ma defoon le 8 janvier. Gàmmu gu ma amoon le 8 janvier, tuddee ko Matar ministre sport. Comme gannaaw Yàlla jàmm am na, solution am na. Ma tuddee ko gàmmoo journée Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, muy journée si Ahmad Tidiane. Wax naa fi ne mu dafa ma fi teraanga ju rëy. Set na sama xol. Benn ñaareel bi. Mbokk yi, nañ dellu 2021 bii. Nañ dellu vidéo bi ma def impro. Ma taxaw te suñ dëkk ci village ba. Ne maa ngi ñaanal fédération Sénégal, maa ngi ñaanal équipe nationale bi. Ren ko daal coupe bi na fi ñëw.
Waaw. Maa ngi koy fàttali.
Médoune, tegal leen fi ma toogee naan coupe bi na fi ñëw.
Wala moo tax partagé wuñ li ñuy partagé la.
Waaw, xam nga réewum Sénégal lañ nekk. Xam naa ne fii bu xamoon hôpital bu ñu fajee xol xol. Sénégalais yëpp boo xamoon sax le maximum dañuy faj seen xol yi. Ndax fii Sénégal ñi feebar dañoo bari. Dara jotul leen, dara dara jot leen, mais feebaru kiñaan moo leen dab ak feebaru bëgg nit ku yàqu ni ñoom. Am na ñoo xam ne fen nañ ba yàqu. Dégg ndek àdduna bi yëpp man la ñuy siifu ndek. Mais c'est grave. Dama daan xool sama vidéo yi, ma am 300 000 vues, 400 000 vues, du ma xam luy loolu. Barki démb bi af bi ne këtt na jonn. C'est site internet yëpp ko partagé waat. Képp ko partagé waat, yàkkamti ma yóbbu vaar. Waaye waroon ngeen a xam ne dinaa del ci fii leeral, ndax ni ngeen di liggéey yëpp xam naa ko.
Si internet yu bëri ci tappaleeki ay créer ay information la ñu dox. Yooyu du jàll. Ah, du nekk ci man de. Xëpp leen mbokk gële maa xam dëkk bi seen i fi caaxaan yi nga nekk xam naa ko, kon mënu dox. Benn dégg daaj. Ne mi duñ tegalaatal gars yi vidéo ba ma taxawoon ca dëkk ba di ñaan Yàlla pour Coupe d'Afrique bi ñëw. Médoune ne ko tegal gars yi ñu xool ko.
Kon ñu seetaan vidéo boobu ca Kër Mor Souta 2021 la woon.
Coupe d'Afrique ñuy ñaan Yàlla na fi ñëw. Ndax suma xarit, suma wëllëri ku baax, muy ministre des sports Matar Ba.
Matar Ba.
Matar Ba.
Dégg nañ Marème Faye Sall nga tuddee bis bi ak président Macky Sall.
Matar Ba laa ko tuddee ak Marème Faye Sall.
Marème Faye Sall.
Ñu defal ma ci teraanga joo xam ne sedd na sama xol lool. Rawatina Matar Ba. Mboolem gouvernement président Macky Sall bi moo ma ci defal teraanga, moom Matar Ba ak Marème Faye Sall.
Ak Marème Faye Sall.
Kon maa ngi leen di félicité, di la wax ne la sunu bi ma tuddee mu sunu Sana Tidiane ala daw comme ni nga gisee vidéo bi mu am ñaari soto ak benn.
Réewum Sénégal wax bokk ñu bëggoon xam sa gis-gis par rapport ak Coupe d'Afrique bi ak tamit fan lañ ci war a mën a xaar Sénégal.
Coupe d'Afrique moom ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na Yàlla indi fi coupe bi. Di wax Sénégal yëpp nañ koy ñaan tey saraxe. Am na ñett yu ma ci jaaxal, suñu joueurs yi nekk ci championnat yi gën a mag muy Angleterre.
Vidéo yi Sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel bu baax a baax.
Bàyyi nañ ci xel. Dañoo iñaan iña ñi ba noppi boole koog fiir. Xam nañ Moustapha Dramé ngi sant Yàlla, ñu bëgg sama nguur gi jeex, ñu bëgg teg sama gémmiñ gi ak sama làmmiñ bi le moo tax ñuy créer seen tappale. Te wax naa gars yi ne leen Lionel Messi képp ko bokkoon poste football da ngay xaar. Nee naa booy yi man maa seen Lionel Messi di football képp man actuellement nii ñëppay xaar, xaar gi la mënul ndax da ngeen xaar.
Ñan ñooy booy?
Mooy yenn booy sëriñ si. Sëriñ si ñaan Yàlla ci internet bi benn patron la am, man la. Barke alquran karim, man maa ci am xaalis, man maa ci nekk patron man. Billahi wal kitaab bi. Ñi des ñëpp yoruñ dara, duñ dara, yoruñu lu wér, yoruñu secret.
Baatin.
Yoruñu sirru xaalis, yoruñu cangat gu wét te mystique guñ. Man dama mystique dégg daaj. Yow xam nga ne man appartement bi may defee émission nii deux ans pour cent mën naa ne man kenn rek maa fi dëkk parce que pour kaaraange. Moustapha Dramé mu waaj, man Moustapha Dramé ma waaj ba pare ñëw toog def fi émission. Wala ma waaj ba noppi war a génn tukki. Ah, du nekk Moustapha Dramé mi ngeen xam ni de, beneen lay doon. Mystique guñ gars yi, mystique guñ dégg daal gars yi, mystique guñ gars yi. Ñoom ñaan Yàlla gi ñu nekk dañ ci nekk pour fo, pour am xaay dem seen yoon. Man doxewuma noonu, man dama mystique toog ci lu wóor. Lu dul Yàlla na topp na le. Gisoo suma toog fi def émission, Yàlla dong ma saf, lu dul Yàlla safut ma. Te bu di wàllu nit ñi li yàkkamte wax mooy Moustapha Dramé wax na comme mu ne xaalabal xëy wax xëybu xëybu du ne si loxo Yàlla. Man fonctionné ma noonu. Daawu jéeg moo fi toogee ne gént naa juróom-ñaar ni faatu. Da la ma wax dafa leer, dama ne gént naa laa wax, gént naa laay wax. Waxuma ne li si xaar naa gis naa. Kenn ku ne sañ nga droit gént xëy nettali ko. Donte sëñ Babacar Sy noona dof rek mooy ne mooy gént xëy nettali ko. Waaye man nag xañ na bokk ci dof yooyu noonu. Ma gént xëy nettali ko. Yàlla dimbali na ma nag, mosu jaas te du mos a jaas.
Ba ci
Mosu may gént lu jaas te du mos a gént lu jaas. Waxuma gis de.
Ba ci dee yi sax.
Te dee yi, gént dee yi, sama émission bii di ñëw, yor naa ci ñett yoo xam ne foo mu indiwaat ko. Gént dee, xam nga boo naa affaire gént gis affaire gént dee. Nee ko dellusiwaat nag, gars yi xam ne du ma seen morom. Bu ñu bëggee vaar nañ seet seen moromam baa ñu waar ko, man kenn du ma waar. Dama bëgg ñu tegaat biñ jógee keroog journée Cheikh Tidiane bi sama village bi ñëwee fii, lan laa la wax? Da nga ma taalee micro bi laaj ma, ma ne la dégg nga ne ma ne la sama baay nee na bu mu wàcc Coupe d'Afrique bi, parce que bi suñu septembre bi jàllee ma war a ñibbi si, mu oo ma ci néegam muy le 8 janvier, dafa ne ma Coupe d'Afrique bii bëgg naa nga tekki sa gémmiñ gi. Biñ tegee tali bi nii laa ko waxee Médoune tegalal gars yi biñ ma laajee ci Coupe d'Afrique bi 2022 bii lan laa wax, mooy du mu ci wax, sama baay ma ko tere. Médoune dimbal ma tegal ko gars yi ñu seetaan ko, bu ngeen sonn du ma sonn, bu ngeen taay du ma taay. Nay leer, tegal ko gars yi Médoune.
Kon ñu xool loolu te ñëwaat dellusiwaat ci li nga xamante ni moom mooy émission bi. War a def ngir équipe bi mën a am ndam fi réew mi toll, soxla nañ ndam.
Sama baay moom woon sama baay. Barki démb ba mënuma.
Coupe d'Afrique bi, ma ne ko ah, mun ma laa bëgg nga téye ci maanaam sa làmmiñ wi. Ma ne ko waaw. Te sama baay nag, lépp lu ma ko nangul, lépp lu ma ko nangul nag, may kàddu ba may ko ko, mëntuma ca waxaat, mëntuma ko wor. Sama baay nee na ma naa téye sama làmmiñ ci Coupe d'Afrique bi, sama làmmiñ kat naa ko ci Coupe d'Afrique bi. Da ngeen ma koy jéggal rek. Li ma ci war a wax mu ngi ci kanam tuuti, dinaa ci wax, yegguñ ci. Sénégal nag dafa naqaree waxee. Fii laa fi génn bu yàgg ne leen gis naa fi attaquant boo xam ne ni du ñëw Coupe d'Afrique. Ñëpp mere ma ak la ci aju. Est-ce que ñëw na? Da ngay wax dara pour defar. Ñenn ñi contre la, pour ñoom da ngay yàq. Fekk demeewul noonu. Waaw, kon Coupe d'Afrique bi lépp naa ko daal.
Ba beneen émission.
Ba beneen émission, incha Allahu taala.
Ma émission góor gi dana la bàyyi nga wax ci.
Waaw, beneen émission maa ngi liwootoog moom. Ndax man dafa am loo xam ne su ma ko xamee, tant que waxuma ko du am jàmm. Te Coupe d'Afrique bi dafa jeex, xam loo xam ne fa ma wax ko. Te fi tollu nii, góor gaa ngi ma sëkk taxawal ne bu ma ci wax, te su ma ci waxee mu rëq sama ndigg, te bëgg mu rëq sama ndigg. Wallaahi ndeysaan, Yàlla xam na ko.
Sëñ Moussa, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di tàggatoo benn mbir rek. Na ñëpp bokk dellu ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Di nga dégg ancien ministre, di nga dégg ancien député, waa ancien jaamukat Yàlla mosoo koy dégg, doog mos a dégg.
Kon lii bokkut ak 2019, lii fan yee ci ginnaaw la nga ne du ma wax ci Coupe d'Afrique bi.
Lii ay côté le 10 janvier bii la. Vidéo bi passé. Des na benn vidéo bi ma def 3 jours avant finale bi.
Waaw, man boobu.
Mais du di nga ko tegal gars yi. Mën na leen ne gars yi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala coupe bi ñëw. Sarax coupe bi nag lenn la, mooy buñ ko seetaanee ba timis jot, na ñëpp dagg seen yitte, poster yi, dem julli ji timis. Suñ paree nañ jàng juróom-ñaari alam nasara, ñaan Yàlla coupe bi ñëw. Alam nasara nag li muy dox mooy ubbeeku lay jox, ubbeeku mooy pour nga jot ci dara. Nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen incha Allah taala coupe bi dana fi ñëw.
Gis naa ñu ko def, gis naa ñu taxawal sàppe ba ci samay gars yu nekk France, gis naa leen ñu taxaw bi ñu mi-temps wee dem julli ji. Avant mi-temps boobu, astafurlah, avant match bi tàmbali nañu julli.
15 minutes après le match, le timis jot.
Voilà.
Mbokk yi, lii de maa ko wax. Mais du tegalaatal ko gars yi, ñoom bu ñu sonnut man du ma sonn. VAR ngeen bëgg rek, na ngeen dem VAR. Man li ma waxoon ne maa ko VAR sama bopp. Sénégal yi si daan match bi.
Waaw.
Nañu bàyyi, nañu pousse télé bi dem julli. Buñ julli ba noppi nañu joxe ñaan. Ñaan gi lenn képp la, alam nasara juróom ñaari yoon la. Ne Yàlla pousse nañ télé bi ak football bi ngir lan? Ngir julli timis wala ngir julli gexe. Sakku nu ko ndimbal, ñaan la nag su borom suma subhaanahu wa taala, ku bii ñu xëccoo ko daaw ñàkk ko, te yow xam nga ne Yàlla kenn gëñu ko mérité. Beneen bi kiñ ko xëccoot am na ko juróom.
Lii tamit lu doy waar la, lii lu yéeme la, mais julli gi tamit bokk na ci li ma gën a ñor, parce que gars yu bëri daanaka julli nañ, daanaka masque bi tàmbalee noonu rek.
Dama ne la, li gën a garaaw daa lay wax. Wax naa ko fii, football dafa xaram. Ban sëri est lu gën a garaaw? Toujours am nañ, man damay déranger ñu bëree bari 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 bari. Dégg ñu bëree bari dama leen déranger, xamul tax. Y a beaucoup de oustaz yoo xam ne dama leen déranger. Parce que sama communication boo xoolee ci biir dafa am système oustaz. Wax ne Yàlla nee na, yéen bi nee na, dong yam ci. Ñooñu sax léegi dama jël seen i taalibe yónnee seetaan. Dégg maay ki njëkk a taxaw insister ci musique ne dafa xaraam. Ba sama bakkan mënuñ ca des. Keroog bi ma taxawee wax ne musique dafa xaraam, moo tax Wally Seck, sëriñ bu parewut mystiquement doo ko laal.
Lu tax loolu?
Gis nga taxaw défendre musique wala nga laal Wally, mu ngi mel ni nga jël xelu safar rek yor ko sa loxo, da nga koy kël. Parce que la majeure partie, 99% yi nekk Sénégal yëpp, daanaka gëmuñ Yàlla, gëmuñ ñeent bi, musique lañ gëm. Te Wally Seck mooy seen papa ci loolu ñuy déglu, muy musique bi. Boo laalee Wally Seck, ñoom ñëppay taxaw di la saagande. Dama doon jot par jour lu toll ci 450 appels yoo xam ne yëpp saagande la ak ay menaces, te ñooñu pourtant Wally yëgul leen. Te damaa dellusiwaat ne leen musique tey la gën a xaraam, nañ ko baax. Képp ku koy def te tuba boole safara nga jëm. Ndax man li ma ci Yàlla dig ci wax jooju ma koy wax moo ma gënal lu ma waay mën a jox. Dégg nga, ma taxawaat fi insister ne football dafa xaraam. Dégg naa benn oustaz bu yambar taxaw naa non, football dafa dagan, dafa xaraam.
Ab oustaz wax loolu.
Ah, oustaz bu yambar. Yow football, kere bi tamit jot, kere bi tamit jot, sœurs yi ay julli lañu, ñu bëri si ñoom. Est-ce que gis nga leen ñu post ko dem julli ji? Stade ba góor ak jigéen ñoo fa jaxasoo woon. Loolu dafa xaraam. Est-ce que si ñoom ñu ëpp si ñoom julli wuñ ñu leen nga xañ bal bi? Lépp loolu sa diggante Yàlla ba dokk mën a def, loolu dafa xaraam.
Moo tax dégg naa oustaz Sall. Oustaz Sall Abdourahmane bi. Oustaz Omar Sall. Mais Sénégalais yi ba ay nafiq. Taxaw ne man du ma ñaan ci football. Rus naa yi gis sama loxo naan Yàlla allahumma football. Mais ab jul bu nekk war ngaa rus jano Yàlla naan ko allahumma ci football. Donte ñëpp dañuy football, ñëpp bëgg football, ñëpp koy suivre. Amul benn championnat buy am Europe te man seetaanu ma ko. Teewul dafa xaraam, teewul maa ngi koy wax. Nañu wax la vérité.
Wax dëgg.
Li ngeen nekk wax ko te ja takk, bàyyi ko so loxo Yàlla. Wax dëgg, ab julit war naa jomba ñaan ci football. Parce que dafa xaraam. Lu xaraam nag waroo koo ñaan Yàlla. Dégg nga, dama bëgg mi doon tegal leen final bi.
Waaw.
C'est la première fois gars yi gis na ma sol jean, sol benn body. Ñu xam ne ñoom ñëpp maa ngi dàqoon supporter rek final bi. Fii laa toog sama chaise bii. Ma doon tegal vidéo bi, gars yi seetaan ko. Ni ma doon supporter bi waaye du penalty bi série bi. Kat damaa wàcc dëkk bi, damaa jumelé dëkk bi ba mu jeex, ma ñëwaat toog. Médoune, tegaleel gars yi si Moustapha Dramé Yàlla kese fi mu solee jean, sol maillot Sénégal, di supporter équipe nationale am, défendre couleur pays am, ñu xam ne kenn si ñoom dàqut ma seetaan match de football. Tegaleel ko Médoune bu ñu sont ma sonn. Gis ngeen lii, damay ñaan Yàlla nag site internet yëpp nañu ko reprendre émission bii.
Comme que ñoo defoon leen.
Mboolem site internet bu ko reprendre, maa ngi lay ñaanal Yàlla sa site bi yal na dem ba nekk télévision, nga am ay ngeen journaliste yu fa nekk. Te nag ngir Yàlla am leen digne ak personnalité ngeen partagé ko, parce que bi ngeen yaakaar ne am ngeen dem sama ko dinañ ko doon partagé. Gars yi, reste digne. On est tué, on ne déshonore pas lañ koy wax.
Di koy soldat.
Même bu ngeen di dee, taxaw leen nga partagé ko. Même booy am gàcc, taxaw nga partagé ko. Ñi doon saagandee nañ dem tuub te jégalu. Tuubi leen ngeen jégalu ji, dem leen ngeen tuubi. Même bu doon na bàkkaar la ma waxoon ko 2019, tayi ko, tuub naa, Yàlla jéggal ma. Yow Yàlla mayut la nga partagé ko wala nga ma ciy saaga, Yàlla mayut la loolu. Loolu du diine, du sharia, du lislaam. Man la concerné. Bu ci kafaara waree, wuur la ndax kafaara naa. Bu ci tuub waree, wuur la ndax tuub naa. Kon yow sa yoon nekku ci mag mu fen. Donte fenu ma, waaye waxin laa wax. Même bu ma fenoon nii laa toogee wax leen ne leen ngeen dal. Dégg nga? Xanaa gis ngeen Moustapha Dramé mu sol jënd supporter de. War ngeen a xam ne équipe bi am na lu ma jaral de. Te nag dégg, coupe yi nga gis nii.
Waaw.
Coupe du football yi.
Waaw.
Day doog a door de.
Ah.
C'est que am na loo xam ne du bàttin. Équipe nationale Sénégal bu football bii, amul benn équipe bu ko gën fi ne ci àdduna bi, amul. Parce que le meilleur joueur du monde, championnat yi gën a baax, suñ joueurs yi ak suñ góol yi ak attaquant yi ñoo fay toj. Bu baatin quoi, logiquement football. Coupe du monde même bu ñu demee ñun nii la demee ba mu sens. Parce que équipe bi gën a baax ci Sénégal, ci àdduna bi, jamono ji nekk ni Sénégal da ko yor. Mënoo am Sadio Mané, am Ismaïla Sarr, am Boy Bamba Dieng. Nga am ci milieu terrain bi.
Diallo.
Nga am ci milieu terrain bi. Kan? Gana Gueye.
Gana Gueye.
Am fi Mendy. Am fi Cheikhou Kouyaté. Nga dem ci suuf, nga am fa Boy bi Diallo. Am fa Koulibaly. Am fa Bouna Sarr. Nga teg ci banc bi ay boy yu baax yoo xam ne pare nga pour ñu dugal. Nga am ci camp yi góol boo xam ne foo ko fekk dafay dal, ànd ak discipline, muy Edouard Mendy.
Ndeysaan.
Waaye équipe bii lu ñu mënti jël.
Mais Gomis rek mën na jël.
Xoolal, face faire foot lañ ko waxee am.
Waaw.
Waaw, noonu laa ko waxee. Ah.
Faada leen.
Face faire foot noonu la. Ah, duñ mel ni ñu jàmm.
Ay sëñ bi.
Équipe bi du baatin, dafa war a am ndam lu ëpp lii. Gën leen naa bëgg équipe bi encore une fois. Gën maa nekk Sénégal encore une fois. Bokk naa ci ndaw ñi mos a jaay seen ngor, seen dignité pour bëgg seen réew, 2 ans di choisir dans l'armée, ba am certificat bonne conduite ak état signalité. Kon gars yi, gën ma bëgg sama réew. Benn ñaar bi topp mooy sëriñ ci partage vidéo bi yëpp dañ fay.
Barki alquranul karim, sëriñ ci kër yi lii yëpp dañ fay. Gi nga defante. Foo natt sa xel ba yaakaar ne fii la sa xel muusut xel ñëpp, kerek na sa xel gën a wàcc.
Allahu akbar.
Wax naa la ne mboolem sëriñ ci maa ci am appartement individuel boo xam ne ni uniquement pour préparation man mystique képp la, kenn amut ko. Ñoom ñu bëri xam nañ ne man kenn maa dëkk. Dëkku maag suma jabar, dëkku maag suma doom, dëkku maag kenn, man kenn maa dëkk uniquement pour sama baatin. Ñoom dañ ko mën, xamuñu baatin buñ mën a ñàkk dëkk seen jabar yi. Man ni ma jëppee sëriñ bu dëkk jabaram, sëriñ bu dëkk jabaram ni ma ko jëppee. Sëriñ bu am baatin du dëkk sa jabar. Waaye baatin mu wóor doo dëkk ak sa jabar. Ak sa jabar ci kër, ci biir néeg. Doom ji daraam di gis sirru yi, jabar ji di ko gis. Mënul ne man li ma yor, barki alquranul karim, sama doom bu jigéen bu raamoon bu fekk ko sama sijaada day jaasir, du am doom ci àdduna. Sama jabar bu ko tegoon bët day jaasir, du amati doom ci àdduna. Loolu lu wér loolu nag boo ko amee mënul dëkk sa jabar. Gars yi nañu dem toog gëm Yàlla. Man fayaguma, xeweeguma. Te nag cangat gu baax maa leen 10,000 yoon. Mais duñ kon vidéo baa ngi nii. Na ñëpp ànd ak dal, ànd ak ragal Yàlla te dem tuubi. Tuubi leen te partage. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Ay ci mbokk yi, tey yaakaar naa waxtaan wi tey ay seetantal la woon ñu jëmee ko ci askanu suñu gaal, ndax gis ngeen yi fi xewoon jaare woon ci loxoy sénégalais yi jëm ci sëñ Moussa Dramé Yàlla kese. Wax ju am solo la ci waxtaanee. Mbokk yi, nit nag ñaar la, muy xol ak xel. Xol mooy chef de village nit, waaye xel mooy poste pexe. Nit ki li ëmb sa xel mi, sa soxla yi ñoo koy ñulug, sa jikko xamb ko, sa yéene sottal ko, sa jëf yàq ko, signalé ko nit ñi ñu xam li nga nar. Kon bu ëllëgatee nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci doxin yi ak waxin yi ak jëf yi, rawatina lu xewati rek, bala nga ko waxee rek na nga ko vérifier bu baax a baax a baax. Yaakaar naa lii tamit lu rusul la, lii lu doy waar la. Am na ci Sénégal la yoo xamante ni ndeysaan ay nit ñu baax lañ, ay gor lañ, mais waruñu woon a juumee nii ñu juumee. Waaye dégg ngeen kàddu yi ci sëñ Moussa Dramé Yàlla kese toftal, mu nekk kàddu yoo xamante ni lépp kàddu yi ngëneel la. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.